Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag naqar bi, comme ni ñu koy waxee rek saa su ne, dal suñu kaw, dal ci àdduna yëpp. Aziz Dabala, ginnaaw bi mu génnee àdduna, moom ak xaritam bi ñuy wax Waly, ñu leen di ñaanal Yàlla suñu borom yërëm leen. Ñu toog ak kenn koo xam ne jigéenam la, Ndeye Yirim. Ku ne xam na digganteem ak Aziz Dabala. Ndeye Yirim, ku ne xam na complicité bi doxoon ci digganteem ak Aziz Dabala. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ndeye Yirim, maa ngi lay nuyu, di la ziar, ginnaaw bi ma la jaale li ñu bokk.
Waaw, dama naan salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina. Aziz Dabala, Aziz Dabala ñëpp la. Donc maa ngi koy jaale Sénégalais yëpp, maa ngi di fay.
Ndeye Yirim, sa diggante ak Aziz, ku ne xam na ko, ngeen amoon complicité yéen ñaar. Lan nga mën a wax sénégalais ci seen relation?
Waaw, Aziz moom instant yi mën naa ne mënuma wax ci moom lu bari, parce que déjà ku ma xool sax dina xam ne aw ma sax envie wax. Ñëpp gisoon nañ complicité bi ma am ak moom, tout le temps ñooy nekk, fu ñuy dem ñooy ànd. Donc maa ngi, j'ai même pas les mots pour waaw, j'ai même pas les mots.
Yirim, sa xamante ak Aziz fan la jóge?
Waaw, yàgg na. Sama Aziz, mën naa ne daf ma yar. Aziz daf ma yar, joué ci sama carrière lu bari bari, du léegi. Mu ñemeloo ma lu bari nag, jàppale ma ci lu bari aussi. Du tey, dafa yàgg. Waaw, pousse ma ci lu bari, lu bari bari, jàppale ma aussi ci lu bari.
Tey ban témoignage ngay def ci moom? Parce que bu ñu nee Yirim, ñëpp lay xaar nga wax. Li tax ñu lay xaar mooy yow bokk nga ci ñi gën a xam Aziz, ndax dafa bëri loo xam ne dund ngeen ko quand même.
Moment bi moom du ma ne, dama naan Aziz dama koy ñaanal rek cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam, loolu laa koy ñaanal. Juste li tax may wax sax mooy dama bëgg leeral ci ay points yu ndaw rek, parce que maa ngi dégg démb ba léegi Yirim am Yirim jàppal Nabou Leye. Ñun xam naa ne instant bii nii ku ñu yërëmul waruñoo dolli dara, surtout Adamo. Du ma ko démentir nag, parce que man du ma faral sax di tontu ay wax, mais damay leeral tuuti rek. Moment bii ku ñu yërëmul maag Nabou Leye bu ñu dolli dara, sonn nañu, mënatuñu. Adamo li muy expliquer loolu war na def 2 mois, parce que ñun duñ jëkk jóg kër Aziz. Maag Nabou Leye tout le temps ñu ngi fa. Boogaa mi muy wax ñoo Maguette Seck, chaque jour ñu ngi kër Aziz, parce que ñooy nekk tout le temps, c'est normal. Li muy expliquer noonu jotewul ak dara, lii yàgg na, war na def 2 mois wala 3 mois.
Mooy vidéo boobu di circuler.
Vidéo boobu di circuler boobu dafa feebar, Nabou Leye togg mbaxal seen kër comme niñ koy defee chaque jour rek, ñu dem daje fa lekk bi, ku nekk ñibbi. Donc lu tax ñu bàyyi ba moment bi ñëw ñu génnee vidéo bi am Nabou Leye indi Yirim? Moment bi ku ñu yërëmatul bu ñu tegal leneen, dafa metti li ñu dal nii, ki ñu ñàkk dafa metti ci ñun. Yal na Yàlla leeral lépp.
Yirim dafa boole ñaari naqar ba munoo wax, parce que tey faaw nga wax, ah, faaw nga wax, ndax coow li dafa bari, wax ji bari. Tey bu ñu demee ba ki nga xam ne da nga ko jege woon, mu nekkoon sa xarit, génn àddina, métit boobu rek doy na. Ñu tegaat ci ne yéen dañ leen soupçonné. Tey kàddu yooyu ñu wax ko, ngeen boole ñaari naqar.
Waaye ñaari naqar lañ boole, dañoo boole ñaari naqar, ndax mënuñu perte li gën a cher ci ñun, après ñu ñuy tegalaat ay yeneen wax yu metti yi nii. Am na loo xam ne nit sax war ko xalaat ba di ko wax.
Surtout wax ju ñaaw yi nii.
Ñun Aziz bu nekk, Aziz bu tànkam di metti rek duñ nekk ci jàmm, waxatuma la ak jëf ju ñaaw ji ñu ko def. Am na loo xam ne sénégalais waruñu ko sax génne seen gémmiñ ba di ko wax, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Nañ ñu yërëm, dañu sonn, barki Alxuraan. Man maa tane sax Nabou Leye, ndax déjà man sax maa ngi exprimé wu, mais Nabou Leye wax sax mënu ko, te dama sës moo tax sax ma génn, parce que naruma taluma lii au fait.
Mais jiiñ yi ñu leen di jiiñ, pour yow lan moo ko waral quand même? Lan moo tax ñu tëb tëb ne Nabou Leye, Ndeye Yirim? Pour yow lan la?
Non, man xamuma, parce que mënuma xam source bi fan la jógee, parce que man tëdd naa 3 jours mënuma nelaw. Maa ngi toog tëdd sama kër, ñu jékki-jékki rek gis ay capture, ay vidéo di ñëw si man, comprendre ma dara. Mais pour man loolu waruñu ko sax xalaat ba di ko wax, waruñu ko xalaat ba di ko wax.
Ndeye, kañ nga gëjee gis ak Aziz?
Aziz, samedi bële passé laa gëj a gisante ak moom. Samedi, une semaine la def, parce que dañoo waroon jouer ji jeudi, Tarba. Ma war a njëkkee Jéba pour après dem Mbour Tarba. Ma njëkkee Jéba, après dem egg, gisuma ko. May leen ana Aziz? Ñu ne ma dafa feebar. May leen man pour man jiitu na ma, moo tax woowuma ko. Ci saa si ma jël sama téléphone fi ñu doon joué, heureusement courant coupé, ñu pare rek ma jël sama téléphone di ko woo, fekk fa message am. Mu ne ma yow boo joué see ñu ne la dama feebar, doo ma woo. Ma ne ko pourtant man yow laa doon ñëw woo nii sax, parce que dama yegg si rek ñu wax ma ko, fii laa ko yëgee. Mu ne ma toldoo, mu ne ma wax na la ko sax léegi nii. Fassar mi ngi toog. Ma ne ko suba su ma yegsee Dakar sa kër laa jubal si direct. Mu ne ma loolu rek ngay wax. Ma ne ko foofu laa jubal si parce que il faut ma gis la. Mu ne ma dama tooy. Ma ne ko Aziz, il faut nga noppali ko. Noonu ñu ñibbisi, mooy vendredi bi ñu egsi fi. Samedi bi ma waroon ñëw gis ko, man tamit ma feebar. Loolu moo ma teree dem ci Aziz.
D'accord, kon loolu moom.
Gis ko, man tamit ma feebar. Loolu moo ma teree dem ci Aziz.
D'accord, kon loolu moom moo jot am. Ku dégg li ngay wax xam ni gëj nga gisee ak Aziz, ah même bu dee déggante bi tam am na. Tey coow li am, wax ji bari, yow wax nga def nga force sax génn jéem a leeral, parce que métit bi ngay dund la, te ku ne xam na ni da nga am famille, te instant bi wax yi ñaaw yi mi ngi commencé ñëw te mën na yàq sa réputation. Nabou Leye animu ak lan lay dund? Parce que depuis ci subaak léegi ñu ngi ci dëj bi te gisaguñu Nabou.
Man pour dire vrai nii nii sax xaw ma Nabou Leye fu mu nekk, parce que maa ngi koy woo mais téléphone am jotuma ko. Sànq la statut mu message mu dugg sama statut, cliqué ay jooy. Ma ne ko s'il te plaît, man déjà man mënatuma, maa ngi toog fii. Mu ne ma man aussi mënatuma. Loolu la ñu wax léegi nii, mais xaw ma sax exactement fan la nekk.
D'accord, li am tey ñu faat Aziz, faat bu ñaaw, def ko lu metti. Tey Sénégal yu ci bari commencé wax jege ñaale mi la, xaritam yi la, ñi koy fréquenté la. Loolu tey ñuy wax, yan kàddu nga ci yëkkati?
Waaw, mooy li ngay wax sànq rek, dañu am ñun ay famille, donc wax ñu ñaaw yi mu ngi commencé génn, mais ku ñu xam xam ne ñun mboot sax mënuñu ko rey. Waxatuma la ak Aziz Dabala ak ni mu mel ci ñun, waxatuma la ak Aziz ni mu mel ci ñun. Nañ teg lépp ci loxo Yàlla, yal na Yàlla gaaw leeral.
Lan nga jot a dund ak Aziz?
Mooy li ma la wax lépp, sama confident, sama lépp.
Loolu la touché, parce que xam naa ne am na loo bëgg a wax loo xam ne dund nga ko ak Aziz.
Wilaay mënu am na yoo xamante ne du mënuma ko génnee. Voilà, mooy li may wax rek, yal na Yàlla gaaw def ñu gis kii def jëf ju ñaaw ji, te Yàlla yërëm ko, xare ko aljana.
Amiin yaa rabbi. Alors sa féete la woon, ñu bàyyi la nga ñaanal ko, te itam woo justice, parce que yàkkamti nañ xam ñan ñoo def wala kan moo def ñaawteef bi faat ñaari doomi aadama ci benn bés.
Justice ñu ngi def seen liggéey, loolu doo ci mën sori parce que ñoom ñu ngi def seen liggéey. Mooy li may wax rek, yal na Yàlla leeral Aziz, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana.
Metti na massa, jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal, di ko masowaat itam li nga xam ne moo dal ci kawam. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal ba beneen yoon.
Ndeysaan mbokk yi, ñu fàttali leen rek ñoo ngi noonu di ko jullee Aziz Dabala. Ndeysaan. Ndeysaan, corbillard baa ngi noonu taxaw di ko xaar. Ndeysaan, mi ngi noonu mbokk yi, dernière minute yi nga xamante ne.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.